Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wazid baraa'i. Rabaahiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci seen télévision Mafatihul Bichri TV, ñoo ngi fii ci Touba Al Mahrousa, comme niñ ko baaxoo amal ci jotaay yi nga xam ne moom la ñuy waajalee màggalu Touba gi. Xam ngeen nag seen télévision Mafatihul Bichri TV génne benn concept bu bees ci màggal gi, muy jotaayu màggal. Jotaayu màggal nag ñu koy amal lenn ci kër kilifa yi. Tey nag kër gi ñu ñëw muy kër sëñ Jéeri Waadaan Sugu, di ziyaare bu baax a baax ki nga xam ne tey moo tooge ci buntub njabootug sëriñ Jéeri Waadaan, muy sëriñ Maxtaar Sugu, xafisahullahu waraahu, toog ak njaboot gi, feggoo ko sëriñ Moustapha mi kilifa ak jotaay bi, ak sëriñ Ahmadou ak sëriñ Waadaan ak mboolem njaboot gi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci weeru màgg wi muy safarul xayr. Kon xam naa ni comme ni ko télévision Mafatihul Bichri baaxoo daa defee rek, jotaay bi muy jotaayu màggal, kon daañu waxtaane njariñ yi nga xam ne moom la bis bi làmboo. Kon du ñu guddal, dañuy jox rek sëriñ Ahmadou, bu ko defee mu dikk ak ñun ci duruus yi nga xam ne mënees na koo jariñoo ci màggal gi nga xam ne Sayxul Xaddim moom la woote ne cantuk boppam lott na ci, waaye koo xam ne mbégam sa mbégam mooy sa mbég, na nga ko ci santale sun borom tabaaraka wa taala. Kon sëñ Ahmadou, yéen bind lañ mën a jàngee ci bisub Sayxul Xaddim?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ndigalul kilifa yi, sëñ Maxtaar ak sëñ Moustapha. Noo ngi jël kàddu ci di am mbégte itam di leen dalal télévision bi Mafatihul Bichri ci ëtt bi nga xam ne mooy ëttu sëriñ Jéeri Waadaan. Kon gannaaw bu ñu leen nuyoo yéen ñëpp te di leen ziyaare ci bis bi nga xam ne agsi nañ ci, nekk ci biiram nii, te muy bisu màggalu Tuuba, di leen ci ndokkeel, di ci ndokkeel jullit yëpp itam. Kon noo ngi leen di xamal ne kër gi nga xam ne moom ngeen ñëw tey nii mooy kër Sëriñ Jéeri ci biir Touba. Kër la goo xam ne Sëriñ Touba moo ko joxoon njabootuk Sëriñ Jéeri. Bi nga xamee ne Sëriñ Jéeri wàcc na liggéey ci njaareem mujjug 1922 wala njalbeenug 1923, Yàlla def sëriñ bi santaane ñu indi ko fii Touba. Bi ñu ko indee ba noppi, sëriñ bi ba ñu delluwaatee njaboot ga, sëriñ bi daf leen a wax ne leen na ngeen dellu Touba, ñu wan leen kër ga. Da ngeen di dem ci sëñ Daam Abdourahman, mu wan leen kër ga, te ngeen dem ci sëñ Maxtaar Mbay Keere, mu wan leen dugub joo xam ne da ngeen ca man di mos ba waxtu di jotaat. Ngeen dem ci sëriñ Modou Moustapha, mu jox leen tool boo xam ne fa ngeen di bay. Bi ñu ñëwee, ñu ñëw ci sëñ Daam Abdourahman, ne ko sëriñ bi moo nu boole woon ak yow ci nga wan nu fa ñuy def kër ga. Mu ñëw ak ñoom ba agsi fii ci pàkk bii nu toog tey, ci diggante ñaari néeg yi. Sëñ Daam Abdourahman ne leen ak dimba ngi fi goo ak dimba booba ak dimba ngi fi. Mu ne leen dimb gii la sëriñ bi waxoon ne nañ ko def muy kër gi. Dimb gii sax sëriñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu doon nañ fi jànge alxuraan. Ñu daal di koy def muy kër gi, taalibe yi daal koy làkk ab dóor dóor, ñu daal koy def muy seenub dal, ñu di fi dal ba agsi ci bisub tey. Ñu dem ci sëñ Maxtaar Mbay, mu ne sëriñ bi dafa waxoon ne bu ngeen ñëwee, ndax moom boobu moo yoroon dund bi. Bañ ñëwee mu wax ko sëñ bi, ne leen sëñ Maxtaar Mbay ne leen sëñ bi daf maa waxoon ne bu ñëwee ma laaj leen mbooloo mi ngeen àndal lu leen di mën a yor ren ba déwén, bu ko defee ma jox leen ko. Daal ne leen dàgga jaa ngi nii.
Ñu daal di xool ne sàq mi wala yaari sàq yi buñ ko amee dana baax, dana nu mën a yor ba déwén. Mu ne kon mu ngoog, bojj leen ko. Dongo yi dal koy xët, dal koy bojj, def ko dugub, dal di indi fii ci kër gi. Dem ci sëriñ Mouhamadul Moustapha, mu ne ko sëriñ bi moo nu boole woon ak yow ci nga wan fu ñuy def tool boo xam ne fa la ñuy bay. Mu yóbbu leen ci béréb bu ñuy wax Guy Fukki Sër. Guy Fukki Sër googu, foofu lañ jëkk a def ay tool di fa bay. Gannaaw gi la ko sëñ Modou Moustapha jëlaat, ndax gannaaw boobu lay door a tuddaat li ñuy tudd, li ñuy wax Xusnul Maab, muy Tindoodi. Booba foofu moo nekkoon béréb bi nga xam ne moom lañ leen joxoon ñu di fa bay. Danaa ci nettali benn xissa tuuti, ndax foofa sëñ Touba Sougou bay na fa ab tool. Bañ ko bayee ba noppi di ko yóbbu, sëñ bi di yóbbu addiyaam ci sëñ Touba Njareem. Ba mu ñëwee ba agsi, mu jox sëñ Touba dara ca addiya ja. Ba mu ko ko joxee, sëñ bi daf ko wax ne ko: "Yow, naka ñu lay wooyee, nan lañ lay wooyee ci njabootuk sëñ Jéeri gi?" Ndax xam na ne ñoom ñëpp moom lañ leen tuddee, waaye ku ci ne am nga sa turu bopp wuñ lay wooyee. Mu ne ko: "Yow, nu ñu lay wooyee?" Mu ne ko: "Man, Touba lañ may wax." Mu ne ko: "Ana foo bàyyi ko itam, dëkk boo bàyyi ko?" Mu ne ko: "Touba." Mu ne ko: "Lii nga ma jox nii, ana foo ko doon fàggoo?" Mu ne ko: "Touba." Muy yetti Touba yoo xam ne yu daje ci moom la. Loolu neex ko lool. Mu dellu ko ko laajaat, ne ko: "Nga ne nu ñu lay wooyee?" Mu ne ko: "Touba." Mu ne ko: "Nga ne lii nga ma jox, foo ko fàggoo?" Mu ne ko: "Touba." Mu ne: "Nga ne dëkk boo bàyyi ko nii tey jii?" Mu ne ko: "Touba." Mu dellu ko ko laajaat ba muy ñetti yoon, mu neex ko lool. Mu ne ko: "Dee leen muslu cat, ndax man kat dëkk boobu yi nga bàyyi ko." Ba laata mu koy wax loolu sax, nee na ko: "Xanaa xamoo ne dërëm bu ñu ma jox mu bàyyi ko Touba moo ma gënal junni bu ñu ma jox mu bàyyi ko feneen?" Daal koy wax nag ne ko: "Na ngeen di wattandiku cat, ndax kat cat moo ma jàpp ci dëkk boobu yi, ndax moo ma gënal ci àdduna. Waaye nag ba ma fi jógee, ñu jëlee ma fi, ma dem ci géej gi ba dellu siwaat, mënuma fa fanaanaat donte genn guddi." Waaw, muy dëkk boo xam ne bii dëkk bu ko neexoon la. Béréb bi itam, loolu mooy taarixam, mooy cosaanam. Foofu la, ci ëtt boobu ngeen ñëw tey. Lu aju nag ci màggalu Tuuba, màggalu Tuuba bis la boo xam ne du bisu murit yi rek, du bisu Sénégal rek, mais bisu àdduna la, bisu lislaam la. Ndax Sëñ Tuuba, liggéey bi mu doon liggéey ba tax ñuy fàttaliku bis bi, liggéeyu ko rek ci ab tarixa wala mu liggéey ko rek ci kaadaru am réew, waaye daf koo liggéey ci kaadaru lislaam. Fu jullit nekk ci àdduna, ci biir cadre boobu ci nga bokk. Yàlla defal na ko ci loo xam ne wax na ne rëy na rëyaay boo xam ne nee na mi ngi ñaan ñu santale ko ci Yàlla, ndax moom lott na ci man cee sant, man koo sant. Mu ne na ko ci ñëpp santale Yàlla, ba képp koo xam ne dara nga ci moom, bés bi bu ñëwee da nga def jëf joo xam ne da nga ciy feeñal ne sant naa Yàlla. Kon loolu mooy bés bi. Waaye nag mu jaadu nu xam lu sabab bis bi, parce que bis bi li ko sabab, nun dañuy xool li nu ci amee, li nu amee ci bis bi lan xool, loolu neex fi nun, nu nekk ca di ko màggale ba fàttali sabab bis bi. Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ni sëñ sunu borom boo ko dee lebal, ci sa àndaar nga koy lebale. Moom nag su la dee fay, ci àndaaram la lay fayee, te bu àndaaram bu ko sottee ci sa joj mu walangaan, ndax du ca xaj. Nee na loolee di walangaan nag, nee na mooy yi nga xam ne mooy yi jot a feeñ ci bitti. Léegi nag nun loolu yi walangaan ci bitti, loolu lan mujj jàpp ne mooy màggal gi, muy xéewal yi. Dëgg la, ña demoon Badar, suñu borom yëkkati na leen, jox na leen ay martaba ak ay maqaama yu mag a mag a mag a mag. Waaye maqaama yooyu mu leen jox ak martaba yooyu mu leen jox, liggéey ba ñu liggéeyal lislaam, deesut waxtaane seen martaba ya ak seen maqaama ya, fàtte liggéey ba la mu indi ci lislaam ak la mu ca jur. Kon Sëriñ Tuubaa itam, bisam boobu lu ko sabab mat nay fàttaliku, ndax loolu lu am solo la te itam lu baax la. Ci suñu réew mi dana baax tuuti nu jàng histoire dooru agsi ci moom. Bu ko defee loolu dana tax mu gën a leer. Dañuy wax ne ida urifa sabab batala al ajab. Suñu xamee li waral lii, loolu ñu bëgg a wax dana leer. Moo di ne sunu réew mii di Sénégal dafa nekk réew moo xam ne ni mu situé ci géographie bi moo waral mu nekk pays boo xam ne bii front de guerre la. Maanaam civilisation yi dañ fiy daje, Di fi xëccoo, di xeex, ndax mooy buntu Afrique. Ñu weex ñi dañu fiy ñëw ngir bëgg a jàllale seen civilisation, ñu xonq ñi di fi wàcc ngir jàllale seen civilisation. Bu ko defee ndax mu mën a dal di jàll. Ku xonq ki ak kéefaram, mu ñëw bëgg a tasaare kéefaram ndax kéefaram jàll ci nit ñi. Ku weex ki ak lislaamam, mu ñëw fi bëgg a tasaare lislaam ngir mu mën a jàll ci yeneen béréb yi ci des. Muy ñaari culture yoo xam ne yi ñoom dañ fee teel a daje, nekk fi di fi xeex ci pays bi, ci date bu jamono joo xam ne jamono ju yàgg la. Lislaam yàgg na ci Sénégal. Wax nañ ne bindkat yi bind nañ ne ca jamonoy saxaaba ci la lislaam duggoon fii ci Sénégal, ndax saxaabi yi boobu ñuy wax Uqbatu bnu Naafi, nga xam ne moo ubbi Maroc, wax nañ ne jamono yi mu ubbi koo rek la lislaam daal di agsi fii. Ñenn ñi dañoo wax ne jaare na Mauritanie door a ñëw, ñenn ñi ne foofa la jóge directement ñëw. Lu ci mën di doon, ci bu teel la ñëw fii. Bi mu ñëwee fii nag, muy civilisation boo xam ne moom lislaam li mu baaxoo mooy bu ñëwee lu mu fa fekk da koy modd. Ñoom itam nit ñi nekk nit ñoo xam ne nit ñu bëgg lu baax lañu, nekk nit ñoo xam ne ñii nit ñu am deret lañu, muy Sénégal, am xel lool, waaye itam am pëstef lool itam. Suñu borom dogal ñu xër ci lool. Ngir bañ a guddal, danañ wax ni mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon dañ daan jóge fii di dem réew ak réew, di jéggi ay frontière ngir di wuti lislaam. Benn téere rek dana leen jaral dox ak seen tànk ba dem réew ak réew. Su ñu demee jàng fa ab téere ba mu yegg, bind ko sax, dana leen tax a jóge réew ak réew ngir di jëli civilisation boobu ak xam-xam boobu pour di ko indi ci Sénégal, ñu mën koo jariñoo. Loolu di lu fi yàgg a yàgg a yàgg ci suñum réew. Yàlla dogal mu tasaaroo fi, di dox, di dox, di dox ba tubaab bi moom itam ñëw, moom it soxla réew mi, bëgg fee tasaare moom itam civilisation, bëgg leen a not, bëgg a jàll moom itam ci yeneen réew yi ci des, comme ni ko l'islam di defee. Léegi moom itam bi mu ñëwee, mu jàng terrain bi, xam ne l'islam xas na occupé fii ba pare. Lenn rek mooy mën a tax mu toog te bëggut a ñàkk xeex bi, mooy l'islam ji fi nekk mu jëlee ko fi. Loolu mooy tax moom mu mën a toog, loolu mooy tax mu mën a jàll. Léegi nag mu daal di commencé xool li fi indi lislaam ji ak li ko fi téye ba muy màgg bay toll nii muy toll. Ci biir loolu mu daal di xool, gis ne ñun suñu maam yi jàmbaar lañu woon yoo xam ne yi dañ doon jàngi lislaam ba di ko xam ba di ci kawe lool. Ñëw fii ci suñu réew mi, ñu ci bari ay talifkat lañu, ay bindkat lañu ci xam-xam yoo xam ne yi yu kawe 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 la. Ba noppi di doxal seen mbir yépp ci lislaam, yor itam civilisation boo xam ne bu arab la, ndax l'islam ak arab kenn mënu ko teqale, parce que Yàlla waxut ak nun ñi ci yeneen làkk, waxul tubaab, waxul anglais, waxul leneen. Alquran arab la, bi lisaanin arabiyin mubin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab arab la, làkku arab la doon wax, déggul weneen lànk. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arab kese la doon wax. Kon l'islam nit munu cee doon dara te déggulu arab, il faut nga am loo ci xam. Léegi nag làkk woowu nga xam ne moo fi ñëwoon di civilisation boobu nga xam ne daanaka mooy saret bi nga xam ne moo indi l'islam, làkk woowu itam tasaaroo fi lool, mag ñi aay ci lool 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 lool, man ko trop, ba di ci bind ci anam goo xam ne boo xoolee seen nawle ya nekk ca penku tiimuñu leen ci fànn googu, ci làkk yooyu. Gënuñu leen koo dégg, gënuñu leen koo xam, mënuñu leen ci raw ci benn boor. Léegi bi loolu amee, ñu xool ne léegi li indi loolu moom la ñuy xool. Ñu xool ne ñoom amoon nañu ay daara yoo xam ne fa lañ doon jàngale. Réew mi foo tasaaroo daara yaa nga fa, jàng alquran, fu ñuy jànge xadis, fu ñuy jànge xam-xam, fu ñuy jànge lislaam, fu ñuy jànge luxal arabiya. Yooyu dafee tasaaroo bu baax a baax ci gox boo jëm ci réew mi, ca Saalum ak ca Bawol ak ca fu mu mën a doon, ca Fuuta, Kajoor. Université bu mag bi nga xam ne bokk na ci université yi gën a rëy ci Afrique, muy université Pire, ci lu teel foofu la woon ci Kajoor, ci digg Kajoor. Léegi université boobu moo ñu génneel borom xam-xam yu mag yooyu nga xam ne waajuru ma Sëriñ Tuubaa ci la bokk, muy Maam Mor Anta Sali. Moo ñu génneel Mor Xuja Kumba, borom Muqaddimatul Kokkiya. Moo ñu génneel ay boroomi xam-xam yoo xam ne yu mag a mag a mag la. Ba ñu ñëwee ñu xool, li ñu jëkk a def mooy kii génnee xam-xam yooyu nañ jéem a sàkk pexe ci moom. Université Pire lañ njëkk a attaqué, dal koy lakk. Bi ñu lakkee université Pire, topp daara yi ak sëñ daara yi doon nañ jàng bay am ndombay tànk yu mag yoo xam ne dañ ko daan takkalaate. Ndombay tànk yooyu ci lañ doon natt suñuy xam-xami réew, xaali diw wala alfa diw wala tafsir diw Wala moor diw, yooyu yëpp ay daraja la, ay diplôme la yoo xam ne dañ ko doon takkal sunu mag ñi, ay boroomi xam-xam. Loolu bi mu amee, ñoom bi ñu ñëwee, xool nañu ña nga xam ne ñoom lañ fi tuddee ay tafsir. Tafsir yooyu ñoom ñëpp dañ leen a rey. Ña nga xam ne ñoom lañ fi doon tuddee ay xaali, ñu ci bari dañ leen a tiital, ñenn ñi ñu jàpp leen, ñenn ñi ñu génne leen, ñu jóge fi. Ñu lakk itam seen daara yi, tëral leen ay charte yoo xam ne yii du neex a jaar lépp ndax waxtu wi du ko maye. Ay charte yoo xam ne yii dem na ba daara yi moom fay complètement, jàng mënatu la am. Bi loolu amee, ci la ñu dal di indi nag ñoom seen civilisation, indi seen école bi nga xam ne moom lañ fi indi ngir bëgg ñoo jàngal. Bi mu fayee suñuy jàngukaay ba pare, mu indi moom école am boo xam ne dafa ànd ak jeneen diine ju bokkut ak diine l'islam, muy diine catholique. Moom la ñu fi indaale ñoom, parce que doonuñu woon ne dañoo ñëw rek pour jëlee leen ci seen l'islam noonu, wàcc leen noonu ñuy dox, mais dañ leen cee jëlee, indi leen ci jeneen diine, muy diine catholique. Moom la ñu fi indi, tër seeni école, école yooyu ñuy jàngale diine catholique. Noonu lañ doon def. Ba pare itam, ñu bañ faree ba ñu lakkee sunuy jàkka, ñoom ñu sampal leen ay église. Sunu capital yi, dëkk yi, bu dee Ndar, bu dee Ndakaaru, fu mu mën a doon, soo fa demee, fa gën a doon xolub dëkk ba, foofa ngay fekk ñu def fa ñoom seen église ba ak jàngukaay ba. Mu doon màndarga. Bambey gii rek, boo fa demoon tey, béréb ba fa gën a yëkkatiku, boo ko xoolee, mooy jaamukaayu labbe yi. Noonu lañ ko doxalee. Kon di nu jëlee fi nit ñi ci lislaam, dugal leen ci chrétianisme. Loolu mooy li leen taxoon a jóg, moom lañ doon dox. Loolu moo tax mag ñi it xam nañ loolu bu baax a baax. Moo tax njàng mi ñuy wax ni sax tuddewuñ ko njàngum tubaab, waaye wala njàngum français, waaye njàngum nasaraan lañ ko tuddee. Mooy diine nasaara, ci la ñuy jàngale diine nasaraan. Léegi loolu ñu dox ci ab diir ba daanaka jàpp ne gañe nañu. Waaye nag li ñuy gañe booba taxul seen xel dal. Li tax seen xel, li tee seen xel dal mooy xam guñ xam ne lislaam moom du dee. Mën nga koo dóor ba muy xëm, waaye bu fittee tollaat nam tolloon, day tërëf rek jógaat, mais du sëpp jaleñ. Jàpp nañ ne faw lislaam dina jógaat. Loolu moom ñu ngi koy fuglu ak di ko muraqaba ci saa su nekk. Bi loolu amee, Yàlla dogal na këri diine yi nga xam ne ñoo fi nekkoon yépp, fenn fu ne ñu ngi koy muraqaba, ñu ngi koy topp di ko surveiller, surveiller boo xam ne bii bu tar la ci nit ku ñu gis am xelam ràññi ko lool, ba noppi ñu gis ko muy nit ku dëddu àdduna, koo xam ne nii àdduna ñoru ko, mu bëgg lu baax, nañ ko teel a surveiller moom ci boppam ba xam moom lu ko ñor lu mu doon, bala mu fi jékki-jékki indil ñu fi loo xam ne duñ ko mën a lijjanti. Loolu moom ñi ngi woon ci loolu bu baax a baax a baax, di topp loolu, ndax booba képp koo xam ne kii am nga doom joo xam ne ju ràññiku la rek, dem nañ ba fa yow ñu bind la, recensé ñoom ñëpp, boole kook di leen topp ak di leen surveiller. Cheikh Ahmadou Bamba mi ci waxtu woowu la feeñ. Jamono yooyu mu feeñee ba dox tuuti, toll ci jàng rek, bokk na ci ñooñu ñu recensé woon, di ko bàyyi xel bu baax a baax. Suñu borom dogal moom bi mu jógee, dafa dal di xool yoonu ñooñu ñu rayoon ngir lislaam, mu fas leen yéene dekkal. Daara yi nga xam ne fayoon na, mu fas yéene daara yooyu takkaat. Jàkka yi ñu mabboon, mu fas yéene jàkka yooyu ñu tabaxaat leen. Fas yéene lislaam jiñ fi jële indi fi jeneen diine ju dul moom, mu fexe lislaam jooju dellu si waat. Loolu di yéeneem ak pas-pasam ak taxawaayam, même bi mu nekkee ndaw. Li muy jàng lépp xelam a ngi ci loolu. Bi mu noppee itam mu fas yéene taxaw ci loolu ngir delloo si waat ko. Loolu taxaw. Diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Nee na diine judul diine lislaam, suñu boroom du ko sant, te diine jooju moom laa ñëw fii di ko beesalaat. Kon beesal si diine mooy li ko tax a jóg, comme ni ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dige woon ne inna Allaha sa yab'asu fi ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu lahu diina. Yàlla bopp 100 at bu nekk dina fi indi koo xam ne mooy ñëw beesalaatal ko diineem. Suñu borom dogal mu jóg moom ngir bëgg a beesal diine. Nazafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Waaw, nee na sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñëw di ko beesalaat ak di beesal itam alquran. Diini kitaabullahi la gayru. Nee na sama diine mooy téereb Yàlla, awma jeneen diine jurul jooju, Quran képp. Sunna itam noonu. Ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal xalbu xaashi'u. Nee na ci Yàlla ak alquran ak sunna si yonent bi ci la jëmloo ñëpp. Loolu la wax. Loolu mooy li mu déclaré. Yoon woowu itam ci la jaar, fi itam ci lay doon deflu.
Di dox nag ci anam googu, doxin woo xam ne doxin wu ama am solo la, mooy jihaad ji nga xam ne moo fi nekkoon, moom la delloo si waat. Jihaad nag dafa yaatu, du lu ñu tënk nii rek comme ni ko nit ñi di waxee tey, mais jihaad dafa gudd, fa yaatu. Jihaad, boroom xam-xam yi séddale nañ ko ay xaaj, ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy jihaadu nafs, te mooy jihaad ci xam li nga war a xam, di ko jëfe, boole kook di ko jottali. Te loolu mooy premier escalier, première étape bi nga xam ne ci la nit ki di jàll, door a àgg ci leneen. Sëñ Tuubaa jël boobu jaarale ci boppam ak di ci jaarale képp ku nangoo ànd ak moom. Waaye boo xoolee moom ni mu doon jaayantee ak ñi ñëw di nangoo ak moom, moom moo ubbi benn bunt boo xam ne moom la ñuy tuddee buntu mubaayaa. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi dañ doon jaayante ak moom. Léegi nit ki du ñëw rek jàngee ci moom, wëlbati ko dem, mu daal lay bàyyi nga dem. Moom doxalewul woon noonu, waaye li mu doon doxale mooy kuy ñëw ci moom da ngay jaayante ak moom. Ni ngay jaayante ak moom, ni ngay jaayante ak moom, noonu lay àndante ak yow. Ngeen ànd ci sax rek di dem te du ngeen teqali ko. Ba pare itam ngeen ànd di jaamu Yàlla, di yëkkati lislaam ci na muy tëralee charte ya. Nit ñooñu di ñëw di jaayante ak moom, mu di leen jàngal, boole ko di leen yar, di leen teg ci noonu nga xam ne moom laa wax noonu, te mooy jihaadu nafs. Defar seen bopp ci xam-xam ba xam li ñu war a xam, doon li ñu war a doon, tekki li ñu war a tekki. Ñi ko nangul doon nit ñoo nga xam ne nit ñu mag a mag a mag a mag lañu. Ndax Yàlla dafa dogal ñooñu nga xam ne ñoo ko jëkk a wuy si di nit ñoo xam ne dañoo bàyyi seen lépp ngir Yàlla, topp ci moom. Lu mu ne nii la, ñu ne noonu la, lu mu ne du nii, ñu ne du nii. Ñu ànd ak moom ca noona ak moom, te ku ne xam na ne loolu ci ay ndaw, loolu lu danger la. Ñu ànd ak moom ci noonu, ñu bokk jëm ci Yàlla. Ñu di ko def, te bis bu nekk loolu di gën di yokk, bis bu ne am ñu yokk, bis bu ne am ñu yokk, bis bu ne am ñu yokk. Loolu doon lu garaaw ci ñoom. Léegi nag ñu ne kii il faut ñu freiner ni muy def, ndax kii li muy def nii su ci dajalee mbooloo mu bari, bu jekkee jekki ñëw dal ci suñ kaw, duñ xam fu ñu koy waxee, parce que kii fu mu leen jëm loo ñu jëm fa, lu mu leen wax ñu ne ca. Léegi loolu ñu daal di tàmbali nag di jéem a seet noo xam ne noonu la ñuy defanteeg moom, di ko jaxase ak waa réew mi ci boppam. Parce que ñoom noon yi, lii seen politique naka jekk moo di ne képp koo xam ne kii bëgg nañoo man ci yow dara, fokk dinañ la dural, taqal la, fexe ba ñaawal la, ba saw askan gedd la, ba nga xam ne ñoom suñ ñëwee bëgg a jëfandikoo liñ soxla ci yow, su boobaa askan wi du ñu lànk. Ñoom loolu mooy seenu doxalin, mooy seen programme. Léegi loolu ñu tàmbali luñ jàpp ne lii buñ ko duuralee, loolu dana yàq seen diggante ak moom, ba nit ñi mën koo bàyyi pour ñoom ñu mën a jëfandiku ci moom ni ñu ko bëggee. Borom yi bokk la ca Fuuta ak Kajoor ak fépp. Te itam ñi muy jàngal ak sëriñ seeg ñi mu jaxasool, jaxasoo bi bindoo na noo xam ne nii, mënuñoo jékki-jékki ñëw def liñ soxla ci moom. Il faut ñu am lu ñu def jëkk ba pare door a mën a agsi ci moom, mën koo jàpp. Léegi nag loolu bi ñu commencé, ñu ngi tàmbali di ko duural, di ko tuumaal, di duural ñim àndal, di leen tuumaal, boole ko di leen xupp, bëgg ñu bàyyi ko ba mu des mennum moom. Bi nga xamee ne tàmbali nañu yooyu, jëkkee tuumaal yi, jëkkee duural yi, kii, tiitloo gi ñu tiitloo ba ko teqaleeg waa këram, doon nañ ko def, di ko def, di ko jaxase ak buur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon naka jekk, pour di wane ne noonu suñu yoon nekku ci, waaye waa réewam lay jaxasool, comme seen politique ni muy amee naka jekk. Buur yooyu commencé naan ko: "Nun xajunoog yow ci canton beeg, mënunoo jëflanteeg yow ci nangam ak mënunoo def nii", fekk tubaab bi moo leen di jaxase ci anam yooyu. Léegi buur bi nga xam ne moo nekkoon fii, buur Siin bi nga xam ne moom lañ doon wax Teeñ Tanoor, Teeñ Tanoor, doomam ñëw jébbalu ci Sëñ Tuuba. Ab jarbaatam ñëw jébbalu ci Sëñ Tuuba. Jarbaatam boobu bi mu jébbaloo ci Sëñ Tuuba nag, loolu metti ko, ndax boobu yëf yi day yokk. Mu daal di taxaw nag ne kooku tey nga génn ci, kooka lànk ne ko: "Man duma ci génn, dee moo ma gënal ma génn ci." Loolu nag daal di tàng jër ci moom, metti ko loolu itam, tax mu dal di ñëw attaqué mbooloo mi. Daal ne leen: "Bu dee looloo, sama ñi ma yilif fii ñëpp, fii duutu leen fi samp dara fii ci Bawol." Commencé di leen dóor, di yeew, di fitnaal. Te fekk ngëm Yàlla ni fi muy nekk ci xolu doomu aadama ji, boo dee maslaa mën na lay rus, du yeewu. Soo dee jëflanteeg moom it mën naa yeewu ci biir li muy def, waaye saa boo ko forcé, ngëm Yàlla gi day yeewu ci biiram.
Loolu moo tax bi mu tàmbalee nag di dóor ak a yeew ak a am ñu muy tuur seeni deret ak a def yëf, di feeñal ay deret ak yooyu, ñu daal di tàggoog seen sago fi saasi. Sëñ Mor Mané Tine moo ñëw fekk ko fi mu ne, mu daal koy poñe, ne ko duutoo fi laal kenn te laaloo ma man ci sama bopp ba noppi. Bala nga fee dóorati nit da nga maa dóor, bala nga fee yeewati nit da nga maa yeew, bala nga fee rayati nit da nga maa rey. Waaw, duutoo fi romb kenn, ci man ngay jaar, duutoo jàll ci keneen. Waaw, daal di taxaw foofa ne ko loo bëgg? Mu ne ko ngeen bàyyi Sëñ Tuubaa. Mu ne ko mënu leen a am, mënoo am loolu. Nun ñëpp nu maase dee, wala yow ci sa jëmmi bopp nga dee mbaa nga folliku, moo gën a yomb nun nuy bàyyi Sëñ Tuubaa. Mu ne Sëriñ Mor Mané ko tontu booba ne ko da ngay kàcc, dañuy dem Tuubaa folli la tey, tekki sa ndomb ak tànk, moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Coow li dal di am foofa. Loolu dalay wan rek ñooñu ni ñu meloon ak ni ñu defoon. Waaye moom mu continuer nag di leen tuumaal, di tuumaal, di tuumaal, di tuumaal, di tuumaal, day def nangam, mujj mu àgg ci li nga xam ne képp ku ñu bëgg a agsi ci yow, faw loola bokk ci, mooy ñu tuumaal ko jihaad. Waaw, dal di wax ne maanaam dafay taal jihaad ci réew mi, day dajale fa gaa yooyu jaaroon, mi ngi dajale ay alal ak yëf, mi ngi dajale mbooloo, mi ngi dajale arme, dafa bëgg a dal ci suñ kaw, dafa bëgg a def nii, def nii, def nii, def nii, ci ay yëf yoo xam ne yi waxtaan waxtu wi du maye ñu nettali fañ jaar lépp ba agsi ci loolu. Ci loolu lañ jaar ak moom ba tax ñu ñëw arrêté ko ci 18 safar, ama jëy sasin, mooy 1313 ci atum jullit yi, 1895 ci atum yéefar yi. Loolu bi mu amee, Yàlla dogal ñu ñëw dajeek moom fa Jeewal, dal koy jël. Waaye loolu bi ñu koy jël di ko yóbbu, Sëriñ Tuubaa ci boppam leeral na moom li ko jotaleek ñoom. Nee na maa ngi ñoom xëccoowuñu alal, maa ngi ñoom xëccoowuñu aw nit, maa ngi ñoom xëccoowuñu suuf, maa ngi ñoom xëccoowuñu ak jur, waaye diine Yàlla ji la ñuy xëccoo. Dama bëgg li Yàlla bëgg ma def ko ci réew mi, ñoom nag ñu ne ma loolu du fi amee. Loolu mooy li leen jotale. Bi muy génn di dem, wax na li leen féewale bu baax a baax ci xasida goo xam ne gii gu jar di jàngaat la, di ko bàyyi xel bu baax a baax. Yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu, axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu, wa maqaalukum inni ujahidu saadiqu wa inni li wajhi llahi jalla ujahidu, inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Waaw, nee na da ngeen ma tuumaal wax ne damay jihaad, moo tax ngeen jële ma fi di ma yóbbu di ma sàngi. Waaye loolu ngeen wax ne damay jihaad, dëgg la, damay jihaad man, waaye nag damay jihaad ngir Yàlla, damay jihaad ci xam-xam, damay jihaad ci ragal Yàlla, damay xamle ba noppi itam di yare ci ragal Yàlla, comme ni ko yonent yi daan defe. Man loolu lay def, te loolu mooy jihaadu nafsi boobu nga xam ne moom la ñu war a def ci doomu aadama. Léegi nag ñoom ñu daal di ne day def jihaad boo xam ne day tuur deret, day tuur deret. Léegi tuumaal ko loolu, dal ko fiy jëlee, dal koy yóbbu. Bi mu demee 8 at yu manqué tuuti def na ko foofa. Dundam gépp mu jëme ko ci luy bégloo Yàlla, luy bégloo yonentam. Ñoom nag téye nañ ko fa ba jortu ne lañ bëggoon am na, parce que këram tas na. Lam fa doon dajale, fu lu mu doon dajale fi béréb lu ne rek, nee nañu loolu tas na. Moom ci boppam wax na ko, nee na xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadixu qasiru. Nee na sama kër ya tas nañu, mbooloo ma ma dajale woon tasaaroo nañ, dem nañu, njënd ya tas na, waaye nag ka muy liggéeyal jaral na ma ko. Waaw, jaral na ko loolu. Loolu am na. Ñu ne nag comme que foofa loolu tas na te ñemeetuñ koo jege, ndax defee nañ ne ku ko jege ñu jàpp la, wala ñu def la nii, wala ñu def la nii, teqale nañ ko nit ñi, kon mën naa dellu. Ñu daal di koy jëlee foofu indiwaat Sénégal. Bi ñu ko indee Sénégal, mbooloo mi wadd fëx wuti ko ni ñuy wutee waaju mar joo xam ne mar waa ngi koy bëgg a rey. Boo ko nee ndox mu sedd gi nii tubaar fakàlla te neex na muy fëxe wuti ko, nu raw loolu la nit ñi ne bërit wut si ko jëm ci moom. Ñu yegg si yëf yi mel ne tey la waalo. Mu daal di gis ne lii jërul, loolu jërul sax yeexe moom, il faut dañuy dellu, dañ koy génnewaat encore. Ci lañ ne dañ koy yóbbu Mauritanie. Ñu yóbbu ko Mauritanie ngir jàpp ne foofu der yu weex ya fa nekk dinañu xeeb nit ku ñuul, ba bu ñëwee moom duñ ko topp comme ni ko ñii di toppee. Ñaareel ba itam, xëy na dafa am ay xam-xam yu mu leen di théorie yoo xam ne yi mën naa am ñee ñoom ñoo ko cay raw wala yu demee noonu. Kon bu ko defee ñoo ñoom duñ ko mën a topp ci loolu. Ñu jël ko dugal ko foofu. Bu ñu demee ba àgg moom, ñu gis ko ak ngëm Yàlla gi nekk ci moom, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaamu Yàlla ga ak engagement ya. Ñoom itam ñu bëgg ko bëggiin wu mel ne wi ko ñii bëgg te Yàlla tax. Jàpp ko jàppin wu mel ne wi ko ñii jàpp te Yàlla tax.
Mbir ma di bëgg a xëttaloo nag, ñu ne ah, kon nag loolu bu bëggee boole foofu ak fii, loolu du sotti, kon nañ ko delloowaat. Waaye nag suñ ko delloo, nañ ko yóbbu foo xam ne nit ñi duñ mën a egsi ci moom. Nañ ko yóbbu foo xam ne amul yoon, amul ndox, day metti, duñ mën a jaxasoo ak moom. Ñu yóbbu ko Ceyeen Jolof, foo xam ne amul yoon, amutum ndox, nit ñi dañuy tumuranke, ñëw fa rek jafe na trop, waxuma la ak di fa toog wala nga di fa sax. Waaye bañ fa nekkee, mbooloo mépp fàq ñëw fekk si ko, mel ne far daa nekk Daaru Salaam wala dafa nekk Daaru Manaan. Waaw, yëf yi def am ruuti. Ñu ne nag lii kon fokk ñu sàkk ci pexe. Fañ doon sàkkewaat pexe di xalaat nag, fa la ñu gisee ne fokk ñu def ci moom li ñuy tuddee condamné à mort. Mooy fokk ñu tëj ko tëj boo xam ne nag giiru dundam lay doon, parce que kii mënuñu ko teqale ak li mu nekk. Loolu moo waral ñu jëlee ko foofu, indi ko Jurbel. Biñ ko indee Njaareem itam, raamu masiri ila Jurbel la daal la sachin la waayanu sirrama fi seyri ma raamu. Indi ko Jurbel, def ko ci genn kër goo xam ne foofu lañ ko tëj, def li ñuy tuddee résidence surveillée. Mu sax fa saxin woo xam ne ñoom dañ koy contrôler, contrôler boo xam ne ku dugg ñu xam kii kan la, ku génn ñu xam kii kan la, kuy dugg ñu xam lu muy wut ci biir, ku génn ñu xam bu génnee lu muy wuti. Toppin woo xam ne ci loolu la ñu nekk ak moom, ne ceeg moom ba ni ko fi suñu borom jëlee, ab liggéeyam mat, mu dem ca la ko boromam dël. Loolu moo di dundam. Loolu kon su ko defee ñu xool ñun laka lan war a xam ci loolu wala lan lan ci war a jàngee. Mooy premièrement mooy dañuy xam ne jihaad bunt bu yaatu la. Jàppewul comme ni ko nit ñi jàppee tey rek, jàpp ne jihaad rek mooy fob say jaasi di tuur ay deret ak rayante ak def yëf. Loolu bokkut ak jihaad, ci biir la bokk, waaye du jihaad kese. Jihaad jàng la ak jàngale ak yare. Te loolu ñun jullit yi ñoo koy bëgg a réere, mais suñuy noon moom ñoom xam nañ loolu bu baax a baax. Xam nañ bu baax a baax ne jihaad du loolu kese. Waaye ñoom jihaad boobu sax muy jihaadu nafsi, ñoom moom lañ gën a contre ci jihaad ci ay fetal ak yat. Te xam nañ ne jihaad boobu mënuñu cee condamné kenn ba tax nit ñi ba ko, moo tax beneen bi ci des la ñuy tuumaal nit ñi. Waaw, moo tax toujours saa boo jaaree ci benn bi, ba ca des lañ lay tuumaal. Saa boo nee damay jàngale, damay yare, damay tege fii, ca safaan ba lañ lay tuumaal ngir mën a jot ci yow. Beneen bi ci dolli ko waat moo di ne moom Serigne Touba, bésam bii mu doon jihaat ak ñoom, moom moo gañe. Li waral moo gañe mooy kenn nit ku jàmmaarloo ak adduna ak seeni pexe ngir ne maanaam yow mii jógeel ci lii dem ci lii, mënuñoo fexe ba jëlee la ci loolu ba bi nga fi jógee. Loolu moom ala kulli haalin yaa gañe. Te loolee mu doon saxal ba nëgëni si nit ñaa nga ca. Kon ala kulli haalin moom mooy ka gañe. Beneen bi ci dolliku moo di ne bis bu nekk, saa bu bis bi ñëwee, war nañoo fàttaliku ne la Yàlla dige woon, wax ne kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha la qawiyun aziz. Man maa dogal ni maay gañe, man maa ngi ñi ma àndal. Bis bi saa bu ñëwee ñun war nañ ko fàttaliku. War nañoo fàttaliku ne Yàlla la mu waxoon moom jógu ci te du ci jóg mukk. Loolu mooy ku ànd ak moom mu ànd ak yow. Waaw, moom joxe na ci exemple bu mat sëkk, ndax kenn nit la jàmmaarloog adduna ci loolu, Yàlla faral ko ca noona ba mu gañe. Kon loolu war na noo wan ne nu képp koo xam ne jàmmaarloo nga ak say noon ñu gañe la, bu boobaa ci yow la, mais du ci Yàlla. Moom wane na loolu, exemple la boo xam ne bu mat sëkk la ñu war koo jànge ci bis bi. La ñu bëggoon démb moom lañ bëgg ba tey. Ñun nag laa xamul ba xam lañ bëggoon démb ñun moom la ñuy bëgg ba tey am déet. Li wér te wóor mooy Sëñ Tuubaa moom la mu bëggoon moom la doon bëgg ba ni mu fi jógee. Su fekkoon jóg na ci moom, kon duñ ko téye foofu ba keroog ñu di ko fa jëlee di indi Tuubaa. Waaw, su leen nanguloon benn sef rek, loolu du ci am. Mooy nam tàmbalee woon ak ñoom, noonu la jeexalee ak ñoom. Léegi nag ñun, ndax ñun xam nañ loolu wala xamuñu ko, ak ndax ñu ngi ci loolu wala nekkuñu ci loolu, moom ci noonu lay delluwaat. Léegi ci ñun loolu lay delluwaat. Su ko defee kon daal ñu xam bu baax a baax a baax ci ne ñun bis bii tey, li siiw trop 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 ñu di ko waxtaane tey ak di ko soow, muy loolu ñuy wax tuddee ak terrorisme ak yu demee noonu, moo sabab suñu bisu tey bi. Loolu la ñu tuumaaloon suñu kilifa gi ba taxoon ñu ñëw jël ko. Ña ko tuumaaloon rek ñooy tuumalaate ba tey. Su ko defee nag ñun ñu xam ba xam ñun dañuy taxaw position ba mu taxawoon moom wala beneen position la ñuy taxawee. Su ko defee kon loolu rek mooy wax ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
La jërëjëf sëñ Ahmadou, mel na ni wax dëgg Yàlla indi nga historique bi. Di fàttaliwaat mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel ci seen télévision Mafatihul Bichri TV. Ñu ngi fii ci Waadaan, kër Serigne Jéeri Waadaan Sougou, nekk fii ci pàkk bi nga xam ne fii la ko fa ko toogal nekk, muy Serigne Makhtar xafisahullahu wa raahu, toog ak njaboot gi.
Àndoon ak kenn ci ñoom muy sëriñ Ahmadou, mu leeral ñu tukki bi nga xam ne tey moo waral cant gi nga xam ne Sëriñ Touba moom la waxoon ni lott na ci sant ko, waaye koo xam ne mbégam sa mbég la, bu agsee na nga ko ci santale suñ borom. Kon sëñ Ahmadou, waa Mafatihul Bichri TV ñu ngi lay sant bu baax a baax. Kon dañuy jox rek sëñ Moustapha mu ñaan ñu yëkkati jotaay bi, incha Allah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naar. Rabbana la tajal fi qulubina xillan lillazina amanu wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana asbil suturana waslih umurana wa tawil umrana wa sallam ala sayyidina Muhammad. Yàlla may fekk.
Jërëjëf.